Téléphone jafewul de, xanaa ñu jéem a xool rek nan la ñuy def.
Ah, man de xam naa boo ma ci dimbali woon de.
Waa ji si biir pax mi muy dama kaa amel téléphone de, waa ji nii.
Kan la?
Waa ji si biir pax mi. Sëñ Bamba mii, waa ji sa waa ji sa biir pax mi nii. Xam nga yow yaay kilifa ñëpp, waaye sa waa ji di lonkali feer nii.
Ah, léegi boo ko yëngu téléphone ma jël bosam.
Kon baax na.
Loolu day fii ne. Maa nga jox ma bi nga indi rek.
Te sama téléphone daa dugg si ndox ba pare toj mokk rumbux, xaw ma fu ma koy def, moom mii moom ma ko dugalal si saaku ceeb. Am déet Bamba?
Maanaam baax na.
Dama ko kay jarul ubbi, dama ne buñ ko branché tàkkul. Naa muñ rek, xam ni ñàkk naa li affaire yi nekk si biir téléphone bi. Ñoruma de li nekk si biir sama téléphone bu ma doon liggéeyal. Téléphone bu ça fait 2 ans mu nekk ak man, dafa toj ba mu mokk, mais du ma ko bàyyi fenn, fu ma jëm ñooy ànd. Sama lépp a ngi si biir téléphone boobu.